Ci seen bii di LDS Actualité, ñu leen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification bi.
Waaw, baax na. Ñaari jëkki wax nañ de, wax lañ lu leen saf, fenal nañ ma tamit. Juliane Sagna moom nee na jëkkër ji nee na xamuma sax ci jëkkër ji entre temps mujjee naa wax. Waaye tamit Juliane, est-ce que doo laajaat sa jëkkër tamit? Dafa mel ni temps yi dafa taroon ci moom de. Waaw, baax na. Man de duma si wax. Man moom mag bu ma dóole suma yeewoo dama lay rëqal. Suba naa leen rëqal de, man ngeen di fenal.
Lu coow li di bari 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 daal, dimanche incha Allah rabbika, journée sargal Adji Raby Sarr mu sell mi, bu ko kenn fàtte, incha Allah rabbika, incha Allah. Waaw, journée sargal Adji Raby Sarr mu sell mi moom la ñu woote dimanche ci kàttanu Yàlla ak mënam, bu ko kenn fàtte te bu ko kenn tardé.
Yéen a ngi ànd ak ñun ci seen bii di LDS Actualité. Ñu leen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification bi.